Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama hal hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Wa kun misalana min sarri hasadin ma sharri famin wa zarri ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali ya rajaykuni. Baabal hidaayati mixlaaxal xawaayati mixtaaxa diraayati asal xalqi nin wasani. Lanabluwannakum li saabirina hasiba naasi li kaatibina. Bokk julli di bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene desiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, di sunu bind 21. Sunu waxtaanu tey nag ñuy ñëw ci saar wu ama am solo, doon saar woo xam ne saar wu bari njariñ la. Alxuraan lépp a bari njariñ, waaye saar wi saar la woo xam ne doomi aadama war na cee jàng digganteem ak boroomam, ci ragal boroomam subhaanahu wa taala, ci gën gaa rafetalu melo woo xam ne Yàlla melal na ko ko, mu bañ a wàcce boppam, bañ a suufeel boppam, waaye bañ a doyadil boppam, te xam ne de Yàlla day am na ay baax baax yu mu def ci biiram. Doomi aadama bi war koo xam te bàyyi ko xel ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala te góorgóorlu ci. Waaye day Yàlla it di ci wane ne am na barab yoo xam ne Yàlla moo leen màggal, am na ci barab yoo xam ne Yàlla yemul ci màggal leen rek yem ci, waaye sax am na garab yoo xam ne ci jëmmi garab yi Yàlla sun boroom moo def ci ñoom ñu doon garab yu mën a faj doomi aadama, waaye def mu doon garab yoo xam ne garab fegu la, waaye def garab mu doon garab yoo xam ne yi fegal aw naaj nit ki la, waaye di fegal nit ki it ràgg-ràggu yaram. Waaye Yàlla sunu boroom it moo def ci mbooleem goxam yi am gox yoo xam ne ñoo gën, am gox yoo xam ne am na yu fa mën a sax, am gox yoo xam ne amul yu fa mën a sax. Waaye Yàlla sunu borom moomu am na yenn nat ci réew yi moom moo leen def ñu doon réew yu wóor yu am sécurité, yoo xam ne ku fa nekk rek sa sécurité taxaw na te ku am sécurité nga. Waaye moom Yàlla sunu borom moomu nag moom day saa su ne day wane ni ki nga xam ne dafa am lu mu gëm di dund diine te di ko sellal, moom da koy tagg saa su ne. Waaye ki nga xam ne nag moom dafa woon gannaaw loolu lépp, Yàlla sunu borom saa su ne daf koy bëccingal wan ko ne moom nekkul ci dara. Waaye it mboolem ñi nga xam ne ay attekat lañ nekk ci kaw suuf tey atte, nañu xam ne mboolem lu ñu atte Yàlla sunu borom dana def ne danañ ko attewaat ci kanamu seen borom subhaanahu wa taala. Te nag kenn nañ bàyyi xel ne Yàlla rek mooy attekat bu mag bi, te moom Yàlla sunu borom moom rek moo mën a atte subhaanahu wa taala. Saar woowu ñu war a waxtaane nag di sóoratu Tiini, mooy garabuk fegukaay. Moom sóoratu Tiini doon garab goo xam ne garabuk fegukaay la ci bépp fànn. Kon garab la gu bari njariñ, ndaxte fegukaay googu mooy nit ki mën a jël garabu sóoratu, maanaam garabu wëttéen, defar ko, jël diw ga jëfandikoo ko, mu mën a dindi ragg-ragg yaramam. Mu jël diw ga jëfandikoo ko, mu mën a dindi karaas ci moom, mën a defar aw yaramam ba mu nay, mën a yóbbu aw yaramam mu am teen bu rafet. Waaye yemu ca, nit ki mën a jël xob yi jëfandikoo ko, mu fajal ko mbooleem jàngoro biir ju nekk ci moom. Waaye yemu ca nag, nit ki jël la nga xam ne mooy kuraay ya ca nekk man koo jëfandikoo, wala mu jëfandikoo ci jox ci ak juróom ñu jëfandikoo ko. Waaye nag mën a jël la nga xam ne mooy lu nooy la ci nekk di wëttéen ba, mu dajale lépp ràbb ko, def ko mu doon ay sér ba mën cee fegu, ba mën a col col gu yiw, col goo xam ne ku ko gis naw ko, ku ko gis jox ko cër, comme mboolem col yi nga xam ne doomi aadama mi ngi koy sol di ci fegu, ci di moytoo wuññi ay cëram di wuññeeku. Kon xam naa ne Yàlla suñu borom lu mu jël exemple rek boo ko xoolee da ngay daal di gis, ndax képp ku gisoon ab dof buy dox nii te solu dara, soo ko gisee da nga naan waa dof ba nii, te da nga koy xeeb lool, xam ne kii dafa manqué. Nit loo ko naw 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 bu wuññeeku woon ci sa kanam nii rek, jekki-jekki rek dara xewut, du benn sabab, du lenn ci yow, nga dox ci mbedd jekki-jekki gis ko rek mu summee ko, da ngay cay doxee yow xeeb ko boo xefee, ndax da nga naan kii daa mujjee dof. Kon nag fegukaay googa nag moom lañu suñ boroom wërsëgalal, di wax ne kon garab la gu mën a fegu ci mbooleem fegukaay yi, doon fegu gu yéeme.
Waaye kuy àtte nga xam li ngay àtte te xam ne bis dana ñëw suñu borom laaj la li nga àtte, ana noo ko àtte woon. Moom sóoratu Tiini nag doon garabuk fegu, mi ngi wàcc Makkatal Mukarram, waaye nag mi ngi wàcc ginnaaw bu sóoratu Buróoji wàccee rek. Sóoratu Fiili moom mooy déggal sóoratu Buróoji bi mu wàccee rek sóoratu Tiini moo ci topp, doon juróom-ñetti aaya. Auzu billahi mina seytaani rajim. Waaye sax ñu wax ne moom it mooy 95eelu saar ak juróom, mooy 90eelu saar ak juróom ci alxuraan. Kon saar la woo am solo wu mat a bàyyi xel. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wattiini wa saytoon wa tuuri siiniina wa haazal baladil amiin. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Illa allaziina aamanuu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayrun mamnuun. Famaa yukazibuka ba'du biddiin. Alaysa allaahu bi ahkamil haakimiin. Allahu akbar. Alaysa allaahu bi ahkamil haakimiin. Cey, mu ne daal ci turu borom bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy aji xéewale ji, moom mi nga xam ne daal lépp looy nëgmal bëgg ca barke danga ko tàmbale ci moom. Ci turu borom boobu daal ci lay tàmbale samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy borom yërmande ji, yërmande yu dijj yi ñeel mboolem mbindaafonam yépp, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi di xéewal yu sew ya tàmbalee ca bàmmeel ya, mu xaraw ko ñu ko doon jaamu rek te wéetal ko. Xéewal yooyu nag tàmbalee ca bàmmeel ya ba barsàq, dem ba ca bis penc ba, waaye dem ba ca déeg ba, waaye dem ba tabbi àjjana ak sax fa dàkk, xéewal yooyu dootu dog. Mu ne ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbali sunuy wax ak sunuy jëf. Moom sunu borom mu ne maa ngi giñ, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi giñ, wala mu ne te giñ naa ci garabuk fegu ga, garabuk fegu ga ak uliway màngeef ma, ci giñ gu mag, giñ gu rëy ci garabu màngeef ga muy wëtteen. Maa ngi ci giñ de, ak ci tund ya nga xam ne mooy tundi ya nga xam ne fa la baaxoo di sax, muy Tuuri Siina, muy ca àll boo xam ne àll bu nu barkeel la, fa nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala fa la wakkante woon ak yonent yàlla Muusa alayhi salaam lu jiitu mu koy yónni ca Firawna. Foofa nga xam ne mooy ca Tuuri Siina, nekk ca Palestine, xaw a jege Égypte, waaye xaw a dem ci fii nga xam ne fa la guerre bi am di Gaza. Waaw, mu doon dëkk bu bari ay tund, nekk ca foofa nga xam ne fa la guerre bu metti bii di am ci diggante yahuud yi ak jullit ñi, ñuy rey jullit ñi rey gu metti, di nangu seeni suuf. Yàlla nee na day ak foofa nga xam ne nag mooy Tóori Sina, ak foofa nga xam ne it mooy réew ma nga xam ne réew mu wóor a wóor la, réew mu am sécurité, moo xam ne yàlla moo toggoo yor ab sécurité am. Réew mooma nag ku xamul mooy man réew mu ne réew moom mooy Màkkatal Mukarram. Yàlla na réew moom mooy réew mu wóor, réew mu sangewu, réew mu am sécurité, réew moo xam ne képp ku jëkkati ab safaan jëmee ko fa dey, yàlla sunu boroom jox la sab toroxal, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne day ci yu màgg yooyu yëpp nga xam ne giñ naa ci ñoom, di barab yu ma teddal, yu ma màggal, ak garab yu ma fonk, te mën caa génne ay alliwoog lépp mën caa jariñu. Mu ne day bind naa nit muy doomi aadama ci gën gaa rafetalu bindin, ci gën gaa rafetalu amen anam, xam ne ku ko xool rek gis ko mu belli, ku ko xool gis te xam ne kii suñu borom bind na ko ci gën gaa rafetalu bindin. Ndax doomi aadama ni ko suñu borom bind sax bindewu ni malaaka yi. Nit la yàlla binde ci façon bindin woo xam ne kenn mus sa xalaat lu ni day, kenn mus sa gis lu ni mel. Du jinne, du malaaka, du ndongbent yi, du dara. Yàlla rek la yàlla sunu borom bind ci melokaan wii. Ndax yàlla sunu borom mën nu ko bind def ko mu ami bëñ, mu dindi tuñ ya, kenn du xam lu muy niru. Kon yàlla sunu borom bu fekkoon defalu koy bëñ, bàyyi ko mu ami tuñ noonu rek ba tey kenn du xam lu muy niru. Yàlla su ko neexoon mu jël bakkan bi jëmale ko kaw, kenn du xam lu muy niru. Kon sunu borom bind na doomi aadama ci gën gaa rafetu melo.
Waaye nag mu ne topp nag doomi aadama di jëfub safaan wala di def loo xam ne gënut wala di wàcce boppam di jëf jëfi ñu suufe ñi, dem ba gën a suufe sax ndog ment yeeg bàyyi ma yi. Nga xam ne kon nit mën naa dem di suufe, di suufe ba gën a suufe lépp lu nekk ci kaw suuf. Nit mën naa dem ba mujj suufe ba gën a suufe lépp loo xam ne rek mi ngi ci kaw suuf. Waaye nag suñ borom ne ba mu des nag ña nga xam ne ñoom danoo gëm di jëf aw yiw, di jëf aw yiw, yiwu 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 takku. Moo tax mu ne ñooña moom nga xam ne nag ñoom dañoo nekk di jëf jëfu yiw tey rafetal seen diggante ak seen borom, dinañ am pay goo xam ne nag dootul dog ba mukk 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 mukk. Moo ne nag ginnaaw ba loolu lépp wéyee, kon nit ak doomi aadama yi, ana lan moo tax ñuy weddi bis penc? Bis penc bi leen Yàlla dël, ana lan moo tax kon ñoom ñu koy weddi? Jàppe ne rek ku dee rek sa àdduna tukki na, ku dee sa àllaaxira jeex na, sa àllaaxira taxaw na, ku dee rek pare nga, ku xas ba dee lépp fare na boo dara dootul xewati. Waaye daal nit moom bu xasee ba dee rek dara amutut, amul dekki, amul dara, di weddi bis penc. Muy bis penc ba nga xamee ne suñu boroom moo ko dële, te na mu ko waxee woon ci maliki yawmi diin, moom mooy borom bis ba, te bisam boobu day mu dële bis la boo xam ne faawu jaamam yépp danañ fa tase. Kon nag suñ boroom dana doy waar lool ci jaamam yii nag, mu xamal leen, wax leen, yónnee ay ndaw ci ñoom ñu di leen xamal, ñu bëgg a weddi na bis penc ba du am. Loolu kon tuskare du ko mën, mënu koo weesu, te kon loolu it ak gën a suufe mënu koo weesu. Moo tax mu ne kon ngeen xellu, ngeen xellu te bàyyi xel seen borom. Mu ne ma xanaa kon Yàlla dafa dul ki dàq atte mbooleem attekat yépp, Yàlla moo leen dàq atte, te attab Yàlla moo gën a maandu. Kon loolu muy lu ama am solo. Kon nit ki war naa bàyyi xel digganteem ak boroomam, attekat yi, ndax lépp loo xam ne nit ki atte nga ko, danga ko attewaat ci kanamu sa borom. Bu dee la nga atte woon lu jaar yoon la, Yàlla na la Yàlla yërëm. Bu dee nag la nga atte woon nag leneen la, bu boobaa Yàlla jëfandikoo coobareem ca la ko soob. Moo tax nañu ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla sunu borom, te ñu gëm na day lépp loo xam ne nit ki jëf na ko ci kaw suuf, ëllëg da nga taxawaat ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala rendre compte. Te ëllëg Yàlla sunu borom dana la xisaab, dana la laaj, dana nga rendre compte, te it da nga dox ci mbooleem loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala defoon na ko, wërsëgal la ko, nga waroon cee jaam Yàlla, waroon ko cee bàyyi xel, nga defe ko neneen. Loolu nag ku koy bàyyi xel bu ne sa diggante ak sa borom, da nga sellal kem sa kàttulaay kàttan, danga ko sellal dox jëm ci sa borom. Xam naa sax buñ ko toppee dana gën a gudd, waaye dañuy far rek yamale ko foofu. Lu ci jëm ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Di wax ne seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.